Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Dafa am benn commentaire bu ñu gis ci chaîne YouTube Daaru Sunna, ñu bëgg cee def ay leeral. Li ko waral mooy sénégalais yu bari loolu lënt la ci ñoom, lënt la ci ñoom. Loolu nag li ko waral moom mooy ñoom nitu tarixa yi dañuy gëm benn mbir ba pare soog koo dem di wërale ay tegtal, te loolu lislaam bëggul loolu. Lislaam bi mu bëgg mooy balaa ngaa jaamu Yàlla ci say cër wala ngay fas dara ci sa xol, danga ko war a amal tegtal ba pare nga soog koo def. Waaye bul gëm ba pare wala nga jëf ba pare di soog a dem di wuti tegtal. Loolu day mel ni taxankatu matt guddi. Taxankatu matt guddi moom gis nga ko léeg-léeg mën na daj ci jenn jaan, wala mu daj sax ci ay neefere, wala mu daj ci loo xamante da koy lor. C'est parce que lan la? Guddi gi mu dem moo baaxul, day làmbaatu rek. Nit ñi tamit loolu moom moo leen dal, gëm benn mbir di jëfe benn mbir, jàppee ko jaamu Yàlla ba pare nag dem di wuti tegtal. Loolu musiba la yoon. Loo jot rek da ngay foog ne tegtal la te fekk du tegtal. Waa ji dafa commentaire mu ne comme ñun vidéo bi ñu jugaloon mooy dañ doon weddi ci Ahmad Tidiane la mu wax ne yonent moom moo ko jox tarixa bi ak salaatul fatiha ci gént. Ñun ñuy weddi loolu, ñu ne lislaam wala jaamu Yàlla kenn du ko saxalee ci ay gént. Ñoom ñu indi benn laaj, ñu ne waa léegi yonent Yàlla Ismaayil ba bi ko waajuram di rey boobu noonu daf ko gént, moom moo waral tabaski. Naka noonu tamit nodd bi ñuy nodd ci gént la saxee. Foofu ñu bàyyiloo leen xel leen nettali man bu ma nettali nga xamante ni jëlewuma ko ci Yàlla, jëlewuma ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ku ma gën a baax sax laa la wax, koo xamante ni moom moo gën a baax xeet bi yépp, la mu nettali ak lu Yàlla nettali, ñaari nettali yooyu bokkuñu. Naka noonu tamit lu ku gën a baax ci xeet bi nettali ak lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali, ñaar yooyu bokkuñu. Yàlla moom moo dëggal yonent Yàlla Ibrahim ci gént ga mu géntoon ba mu ne yaa abati inni ara fil manaami anni asbaxuka fanzur maada tara, yaa bunayya inni ara fil manaami anni asbaxuka fanzur maada tara. Yonent Yàlla Ismail ba ko bàyyam waxee ne ko man de damaa gis ci gént ne pour ma lay rendi, yow xoolal lan nga ci gis, fanzur maada tara. Gis nga loolu noonu, gént googu noonu bu fekkoon ne nekkul ndigalu Yàlla du ko exécuter. Moo tax Yàlla ne ko xad saddaqta ruya, Yàlla dëggal na sa gént. Kon Yàlla moom moo dëggal géntam, kon nekkul ne gént yépp moom mooy doon dëgg. Loolu ñu bàyyi ci xel. Léegi nag Yàlla bu ñu nettalee yonent Yàlla Ibrahim jox ko ndigal ci pour mu rey doomam, pour mu def ko, loolu ndigalu Yàlla la, bokkul ak ndigalu benn Cheikh Ahmad Tidiane wala keneen ñëw ne Yàlla moo ma jox lii. Yàlla kan moo ko gën a dëggu ay wax? Wa man asdaqu min Allahi qiila ak xadisa, kan moo gën a dëgg Yàlla ay wax? Mi ngoog. Beneen bi mooy li lay wan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit dafa bokk ci li ñu Yàlla wax ne ñu wa ma yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, in huwa illa wahyu yuuxa, lu mu wax Yàlla moom moo ko wax loo. Bu nee ñu ne ñu bu ñëwee dañoo gént ñu jàngal leen nodd, ñu indi nodd boobu dañ koy gëm parce que yonent bi dañ ko garanti. Waaye si Ahmad Tidiane kan moo ko garanti? Te doomu aadama yëpp ñëpp ay gént. Léegi yow lan moo tax yow boo géntee wala kenn gént ñoom dugg ci teen, lan moo tax bu ñu xëyee du ñu exécuter seen gént boobu noonu? Du ñu xëy rek dem dugg ci teen ne dañ koo gént, duñ ko def. Bu ñu géntoon tey rey seen doom pour rey seen doom, bu ñu xëyee suba ga duñ ko rey. Waa léegi lan moo tax ñuy gént ne yonent moom moo leen jox salaatul fatiha, ñun ñu war koo gëm? Te bu dee ne dañoo gént dugg ci teen duñ ko def. Waaye diine gi daal ñoom lu leen neex bu leen neexee mën nañ ko ci yokk.
Moo lay won ne loolu ngeen di wax noonu, ñiy commentaire loolu ay caaxaan la. Waxu Yàlla bokkul ak waxu Cheikh Ahmad Tidiane, bokkul ak keneen ku gën a foor sax Cheikh Ahmad Tidiane. Waxu Yàlla waxu Yàlla la. Yàlla lu mu saxal ci Alxuraan, sami'na wa ata'na, dañuy dégg, dañuy topp, dañuy jëfe. Waaye nag keneen ku mënti wax mu wuuteeg waxu Yàlla, te gént gi dafa wuuteeg waxu Yàlla, wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëwoon pour jottali diine, mu jottali ko ba mu jeex, mu wax ci xajjatul wida, mu ne Yàlla seedeel ne man jottali naa, mu Yàlla seede al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati. Yàlla seede ne jottali na. Kon du ñu ñëw ba axiru zaman ay nit juddu ñëw ne ñoom yonente bi moo leen feeñu jox leen loo xamante dañ koy yokk ci diine. Kon yonente bi xanaa kon la mu waxoon amul, diine gi mat na ba Yàlla ne mat na. Nañu dawalaat suñu xel yi, utiliser suñu xel yi. Gis nga nit même bu fekkee jàngoo sax, boo utiliser sa xel dëggantaan, xel mu sell day dëppoog Alxuraan, day dëppoog waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag su fekkee ne da nga yàq sa xel, gëm façon gëm bu nekk loolu noonu, su boobaa yow dootoo mën a ràññee dëgg, parce que yaa yàq sa xel. Mi ngi mel ni ñi nga xamante ni tey dañoo gëm ne Yàlla ñaar la, ñett la, ñeent la, lépp Yàlla la ak yu demee noonu. Seen fitra la ñuy yàq. Mi ngoog, loolu la ñu amoon pour jottali. Barakallahu fiikum, jazakumullah.